Loo xejj xejj du tee dee def sa gan di la wër, te loo ko berndel lu dul sag ruux du génn sa kër. Bu dig ba jeexee ba ruugay wuy ji Yàlla keroog, moo gën a metti 70 rabb yu sar.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wan wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa kër gi yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu dellusiwaat ak yéen ci sunu jataay bi di fàttali ko dee, tey di sunu 72eelu jataay ak ñaar. Kon ginnaaw ba ñu waxee assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, dañuy dellusiwaat ak tey ci sunu 70eelu jataay ak ñaar ci fàttaliku dee. Ñoo ngi àndoon ak yéen ci téere bu ñuy wax Sarhu Sudur bu Imaamu Suyuti. Ñoo ngi yemoon ak yéen ci bunt bi nga xamee ne day traité, day wax, di traité yi nga xam ne day jëriñ néew bi ci bàmmeelam. Ku faatu, yi nga xamee ne day jëriñ néeg, da koy jëriñ ci bàmmeelam. Bunt boobu lañ tolloon. Yaakaar naa jataay bi weesu wax nañ ak yéen nettali Malik Ibnu Dinar moomu. Malik Ibnu Dinar nee na dama dugg ci armeel yi guddik ajjuma. Waliw la woon nag, nitu Yàlla la woon moom Malik Ibnu Dinar. Nee na ma gis leer gu leer ci biir armeel yi. Ma ne laa ilaha illallah, ah man de li ma gis mooy Yàlla kon jéggal na waa barab yi ndax leer gii. Nee na am lu xaacu wax ak man ci sori, ne ma yow Malik Ibnu Dinar, lii kat addiyey ñi gëm la, jullit ñi gëm di dund, ñaan yiñ jox addiya jox ko ñi ci armeel yi, leer googu ngay gis moom la. Nee na ma ne ko waaw, kon xibaar ma loolu lu mu doon, maa ngi la koy ñaan ci Yàlla mi la wax loo. Mu ne benn waaye ci jullit ñi moo jug ci guddik ajuma gi, jàpp ba set, julli ñaari rakkaa, jàng Fatiha ak xul yaa ayyuhal kaafiroon, jàng fa ak xul huwallahu ahad. Fatiha, xul yaa ayyuhal kaafiroon ak xul huwallahu ahad, ñaar rakkaa yi la jàng. Loolu la jàng ci ñaar rakkaa yi. Bi mu sëlmalee mu ne Yàlla yool bii may naa ko ñi nekk ci armeel yépp ci ay jullit. Mu ne ci nga gisee leer googu toll ñëpp yaatu nañ, mbégte mi yaatu na penku ak sowu. Malik Ibnu Dinar nee na julli googu dañu ma di ko julli jullit ñi guddi àjjuma gune. Ba ma gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gént, mu ne ma yow Malik Ibnu Dinar, Yàlla jéggal na la ci lu toll leer gi nga xam ne moom nga daan jox sama xeet, te am nga yool boobu, te Yàlla tabaxal na la nag kër ci àjjana. Kon foofu la ñuy sof ak li Ibnu Abi Dunya nettali ci Bachar Ibnu Xaalid ne damaa gis Rabia ci gént, dama ko daan ñaanal nag, mu ne ma yaa Bachar, sa addiya ji indi nañ ko ci man de, ñu ngi ko def ci ay palaatu leer ànd ak ay musuwaaru sooy. Mu ne ko ah noonu la. Mu ne waaw, ñaanu jullit ñi, jullit ñi dund bu ñu ñaanalee ñu faatu, ñaan nga nangu, dañ leen koy defal noonu. Bu ko defee indi ko ci sa bàmmeel ne kii kat diw moo la ko jox. Ibnu Abi Sayba jëlee na ci Xasan. Xasan ne téere bi Yàlla bi am na ñaar wala ñaara ngi nii, sun borom da koo defal nit ki. Sa alal loo ci dénkaane ci njëkk ñu wéyal ko, Li feeg ëppul sulus ba, te alal jëm mi ngi nekk ci leen loxe. Ak it ñaan yi la jullit ñi di ñaanal, yaa ngi sa bàmmeel, mënutoo jëf, waaye ñaan yooyu tamit dalay fekk fa nga nekk. Moo tax Daarimi indi na ci musanadam jële ci Ibnu Mas'ud mu ne ñeente ngi nii nit ki da koy am ginnaaw bu faatoo. Sa alal boo ko xaajoon ñetti xaaj, benn xaaj ba loo ci dénkaane ñu def ko. Doom ju baax yoo fi bàyyi moom itam mu di la ñaanal ginnaaw ba nga faatoo. Wala loo sunna su rafet nga di ko def ba nit ñi xam ko ci yow, royee ko ci yow di ko def, moom itam loolu ku ko jëf rek sa yool ba fekk la fa nga nekk. Masalan tey boo fexewoon ba nit ñi di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga fexe ba nit di julli ci yonent bi, nit kooku nga xam ne yaa ko tegtal julli ci yonent bi, bu fa bis boo faatoo julli gum julli ci yonent bi rek nga am ci sa yaaba.
Muqaddamatul xidma fi salaati ala nabii rahma aw miftaaxu saada fi salaati ala xayri saada.
Mu ne tamit ñee téeméeri nit buñ fekkee royub nit tinu ko, Yàlla jégal ko.
Allahumma.
Kon ñeenteel ba mooy téeméeri nit buñ tinoo ko faatu, ñu tin leen ci. Ash-Shaykhaani génn nañ jële ci Aïsa radiyallahu anha, mu ne benn waay dafa ñëw ci yonent bi ne ko: ah, yow yonent bi Yàlla bi, sama waajuru jigéen de dafa faatu faatu mbetteel, jotu sa dénkaane, te yaakaar naa ne bu fekkoon ne mën naa wax de kon dana am lu mu digle, dana sarxe, ndax man su ma ko saraxalee ndax loolu dana ci am yool? Yonent bi ne ko waaw. Ba tey Buxaari yu génn na jële ci an Ibnu Abbas mu ne Saadu Ibnu Ubaada yaayam dafa faatu te fekk boobu moom dafa xaayib la, mooy dafa absenté, ba yaayam di faatu fekk ko fa. Mu ñëw ci yonent bi Yàlla bi ne ko: yow yonent bi Yàlla bi, sama yaay dafa faatu te fekk mu fa, ndax su ma ko sarxalee ndax sarax ba dana ko jëriñ? Yonent bi ne ko waaw waaw. Mu ne kon sama miir bee, sama ayit bee saraxal naa ko ko. Ahmad ak al arbax jël nañ ci Saadu Ibnu Ubaada mu ne dana: yow yonent bi Yàlla bi, sama yaay dafa faatu, lan laa koy saraxeel, sarax bu gën bu ma koy saraxeel? Mu ne ndox, saraxel ko ndox. Mu daldi gas teen, daldi teen bi saraxel naa ko sama yaay. Yëpp ay xadis la yu wane ne nit ki boo ko saraxalee, sarax boobu da cay jot. At Tabaraani yu génn na ci Uqbata Ibnu Amir mu ne yonent bi Yàlla bi nee na sarxe day fay tàngooru bàmmeel, da koy fayal ñu nekk ci biir bàmmeel ba. Ku nekk ci biir bàmmeel nga di ko sarxeel, sarax ba day tax du yëg tàngooru bàmmeel. At Tabaraani génn na ci al Awsat bi sanadin saxiix, ñu jële ci Anas radiyallahu anhu mu ne Saad dafa ñëw ci yonte bi ne ko: yow yonte bi Yàlla bi, sama yaay dafa faatu te jot te dénkaane, ndax su ma ko saraxalee dana ko jariñ? Yonte bi ne ko waaw, dana ko jariñ. Wa alayka bil maa, maa ngi lay dénk nga saraxel ko ndox. Ba tey jële nañ ci Saad Ibnu Ubaada mu ne damaa wax yonent bi Yàlla bi ne ko: yow yonent bi Yàlla, sama ndey dafa faatu te jot te dénkaane, ndax su ma ko saraxalee dana ko jariñ? Waaw, mu ne ko waaw, boo ko saraxalee dana ko jariñ. Ba tey jële nañ jële ci Ibnu Umar mu ne yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu defee ab sarax, coobaruwu sarax, jékki-jékki jël dara rek saraxe ko, yool ba nga yéene ko say waajur yi faatu, say waajur yooyu dañuy am yool ba noppi te yow sa yool dara du ci wàññeeku. Waaw, boo saraxee saraxu coobarewu ba noppi nag defal ko sa ñaari waajur, sa ñaari waajur dañuy jot ca yool ba, yoolu sarax boobu, te yow nag sa yoolub sarax dara du ci wàññeeku. At-Tabaraani génn na ci al Awsat jële ci Anas radiyallahu anhu mu ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kër gu am ku faatu.
Ñu sarxeel ko ginnaaw bam faatoo, defal ko sarax. Sarax boobu Jibril moo ko koy indil ci palaatu leer, taxaw ci kuusu bàmmeel bi ne ko: yow borom bàmmeel ba xóot bii, lii kat àddiya la joo xam ni sa waa kër ñoo la ko jox, nangu ko. Bu ko defee daal koy dugal ci moom nag, mu kontaan békk. Bu ko defee ñam fekk nag ci armeel ya, néew yam fa fekk te ñoom amuñu ku leen sarxeel, ñoom dañuy jàq tumuranke lool. Nga xam ne saa yu ñaan ñëwale néew bi wala sarax bu ñu ko saraxeel, ñëpp dañ koy xam, mu kontaan lool békk. Ña ko amul tamit dañuy tumuranke. Ba tey Ibnu Abi Sayba wala ba tey al-Bayhaqi yu jële na, génne na ci Soxbul Imaan ak Asbaani fi Tarqib, ñu jële ci Ibnu Umar radiyallahu anhuma mu ne ku am ñaari waajur yu faatu te jotuñu woon a aj, nga aj yéene leen yool bi, Yàlla bindal leen ak gore ci sawara. Te yow mi def loolu nga am yoolub aj gu mat sëkk te du wàññi ci seen yool boobu dara ñoom ñaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit defalul mbokkam ci jokk mbokk lu gën mbokkam faatu mu ajil ko ginnaaw faatoom. Abu Abdullahi as-Saxafi indi na ci alfawaid, jële ci Zayd Ibnu Arqam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ajal ñaari waajuram te fekk aj ñu woon, ñaari waajuram yooyu dañ leen di fay yool boobu ba noppi bégal seeni ruu ci asamaan. Ba noppi nag yow mi ko def ñu bindal la doom ju baax ju topp ndigalu waajuram. Moo tax Basaar ak Tabaraani yi indi nañ ci sanad Xasan jële ci Anas radiyallahu anhu mu ne benn waaye dafa ñëw ci yonent bi ne ko: yow yonent bi Yàlla bi, sama papa, sama baay dafa gaañu te jotoon aj, ndax ma ajal ko? Yonent bi ne ko: sa baay bu amoon bor ndax doo ko fay? Mu ne ko: aha kay. Mu ne ko kon nag aj googu bor la, fayal ko ko. Ne ko kon aj googu bor la, fayal ko ko. Ba tey at-Tabaraani génn na ci Uqbata Ibnu Amir ne benn jigéen dafa ñëw ci yonent bi Yàlla bi ne ko: ndax mën naa ajal sama yaay, dafa faatu? Yonent bi ne ko: ndax bu amee woon bor danga ko fay? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko kon ajal ko. Génn nañ ci al Awsat jële ci an Abi Hurayra mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa nee na ku ajal ko faatu, néew ba kan ko ajal day am yool, yow itam nga am yool. Ibnu Abi Sayba jële na ci Ataa ak Sayd Ibnu Aslam ne dañoo ñëw ci yonent bi Yàlla ne ko: yow yonent bi Yàlla bi, ñun dañoo bëgg a goreel ab jaam jox ko sunu waajur, sunu baay ji faatu. Yonent bi ne leen waaw waaw. Kon Ataa nee na néew bi sarxe gi nga ko sarxeel ak xaj gi nga ko ajal ak goreel gi nga ko goreel, loola yool ba da koy fekk fam ne. Jël nañ ci Ibnu Jaxfar mu ne Xasan ak Useynu radiyallahu anhuma daanañ goreel ñoom ñaar ay jaam di yéene yool ba Aliyu ginnaaw ba Aliyu faatoo. Ibnu Saad jël na ci Alxaasib Ibnu Muhammad ne Aysa radiyallahu taala anha def na loolu ci mbokk ma ñoo Abdurahman, goreel ab jaam, yéen a yaakaar yool ba jëriñ ko fam nekk ca barsàq, jëriñ ko ginnaaw bam faatoo. Ibnu Abi Sayba jëlee na ci Xajaaj Ibnu Dinaar mu ne yonent bi nee na bokk na daal ci defar njekk sa waajur, nga julli leen ànd ak sa julli, woral leen ànd ak sa wor, ak sarxel leen ànd ak sa sarxe, yépp mën nga ko defal sa waajur. Muslim génn na ci an Burayda ne benn jigéen dafa ñëw ne: yow yonent bi Yàlla bi, Sama yaay daa amee woon ñaari weer koor, ñaari weer yum waroon fay te dafa faatu, ndax man naa koo wooral?
Jigéen yu ndaw ya di waarantey far. Nga wéet ne cundung yow rekk ngay déglu,
Yonent bi ne ko waawaw.
dootoo ko xam sa xalali yiw dootu fa far.
Mu ne ko sama yaay ajutoon, ndax mën naa ko ajal? Mu ne ko waawaw.
Boo yóbbuloo boo demee lu jëf ju yiw du fa saf, mu nakkarun wala kiirun ñooy taxaw di la xar.
As-Sayxaani génne nañ jële ci Aysa radiyallahu taala anha, mu ne yonent bi Yàlla bi nee na ku faatu fekk amewoon nga bor, nee na ñi nga bàyyi ginnaaw ñoo la war a fayal koor googu.
Seen mbonte yaa gën a rëy ngir doomi ak dënn yi suñu booloo woon yëngal ga du Seen gët ya ñoo gën a xonq jant buñ la waxee, gémmiñ ya day génne ay ferñeent far ne tasar.
Kon gis nga sarxel ku faatu, yool ba da koy fekk fam nekk mu di ko jariñ.
Boo tontuwul woon ngay wax mbonte dal ci sa kaw, bàmmeel ba naj la ba yaag jaan tasar.
Kon bokk na ci li gën lu ñuy sarxel néew mooy ndox.
Bàmmeel ba xat ga mu xat ak tër ba jëm abadaa,
Sarxel ko ndox lu am solo la.
yaram wa ak def sax yor.
Dégg nga xadis yi ma ci nett léegi, Saadu Ibnu Ubaada moomu yaayam faatu woon, mu laaj yonent bi ndax mën naa ko sarxel, su ma ko sarxelee ndax yool ba dana ci jot?
Lëndëm ga ak sax wéetaay wu yàgg wa ak mbugal ya ak tiis ya jëm yowmal qiyaamati far.
Mu ne ko waawaw. Waaye ba mu ko laajee nag ban sarax moo gën bu ma koy sarxel, dana ko joxe ndox ku mar, joxe ndox ñu naan ko.
Nga sax ca loolee ba bis buñ dekkalee ba taxaw, bay joxe téere ba ñuy di mer,
Loolu nag mën naa nekk ci anam yu bari. Mën ngaa gas teen
bay fang mbindeef ya ñuy dekki mel ni befet,
bi teen di am, waa gox boobu di ca naan. Mën ngaa gas forage ñu di ca naan.
ay yéreem ñuy fot fotloo ba mel ni ki hër.
Su sa doole àggul foofu, mën ngaa xëcc ca forage bi ay tiwo mu dem fu ndox amutoon.
Di la daa jëf boo jógee ba taxaw, mooy jiitu far di la wommat mbaa mu dem di la xar.
Loola tamit day am njariñ lool.
Gisaa nga koo xam ne day mel ni melaxu gaynde,
Soo mënul xëccal ñu bare bare, nga fexe gis nit koo xam ne lott na ci xëcc robinet, nga xëccal ko robinet, dina la ko fere yépp ba ndox mi ñëw këram.
ñee ko ci ay naari góor, ñeewa ci ay saxar. Gisaa nga dem bis penc sax di layoo, soo dee ku baax mbaa ku bon ngay teggi jaari sa kër.
Loola tamit tiyaaba ju bare bari la. Boo ko defee sa waajur day am ci tiyaaba ji.
Gisaa nga waaju jox dàngaay yu tàng mu sol,
Waaw, jàkka moom itam noonu. Waaye fexe bu tàngoor amee wala ndox bi ci marché yi, yor sa ndox di ko joxe nit ñi di ko naan.
Gisaa nga ko jaay yaar rafle waa nga ko wër. Gisaa nga kuy baf ngu jëm di fer,
Waaw, léeg-léeg nga gis ko génn dem barab mar lool, yàkkamti ak këram, nga jox ko mbuusu ndox bu sedd mu naan.
sëriñ bi raxmaan far sër.
Yooyu yëpp moom itam dafa am solo.
Gisaa nga koo xam ne day dekki ñoñam te gëlëm, di dox ci ab malaaka yi daldi yar.
Wala léeg-léegi fi ñuy robee da ngay gis naaju tàng jër, am na ñoo xam dañuy mar, joxe foofu ndox it moom itam yéene ko nit ki day am solo, rawatina ci jamonoy aj ak jamonoy
Gisaa nga kuy raam ci kaw xom-xom bu rës, mbaa doj wuy gën a ñëw ay rab mbaa ca feebar. Gisaa nga kuy dox ba far lab lottu far ne sarax,
umra. Waaw, nga gis nit it am néew doole lool, néew doole ba mënta fay facture ndoxam, nga gàddul ko facture ndoxam di ko fayal, di yéene yool ba sa waajur, moom itam noonu la amee solo.
dem tabbi jaanama way tàngaay ba moo gën a tar. Kennab saxar ca jollee woon mbaa ferñeent kon tey géej gi sax dana fer.
Yonent bi nee na ku gas ab teen, ku ca naan, borom ras ku ca naan, jinne wala nit wala picc, nga gis yool ba yamal xiyaam.
Te xam ne moo gën làmb ngir malaayka ya ca des, ngir ñoo di ay safara jaanama di saxar.
Nit ki lu mu gën a mar nga jox ko ndox mu naan, tiyaaba ja kenn xamul nu mu toll.
Yàlla musal ci moy te far nu musal ci tiis yi làmb ci dee ak bar, ak tiis ya làmb ca bis péncam ba ak ya ca xew,
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku gëm Yàlla gis ko mar di ab julit nga may ko ndox mu naan, nee na bu yemal xiyaamee Yàlla nandal la ci arraxiqul maxtuum.
ak diingatante ba ak gaayoo ba ak ak wuññi xante ba ak weeroo ba far di xuloo, ak poñaxante ba ak jooyoo ba sër.
Yii yëpp ma wax nga saraxel ko ko faatu, yool ba dafa am solo lool.
Bis penc tiis yamu làmboo ak xisaab yamu xam, gàcce yaayam ga mu xam ay seere nit ña wër.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na waay ju doon dox mar lool, wàcc ci benn teen naan, ba mu génnee gis xaj boo xam ne ma ngay buqi làmmiñ wa ngir mar, mu xool xool amul mu ko utale ndox, mu simmi ay botam def ci ndox, defal xaj bi mu naan.
Léeg-léeg nga gis tàbbal bët sànni xelal, jigéeni biir rippaloom ñëw te fekk du ngor. Waaraleen ndax yaa ma jur muy daw te naa la du man,
Loolee ci la ko sun borom jéggalee. Sama bi ne ko kon bàyyi may am nañ ci tiyaaba, mu ne fi kulli kabadin ratbatin ajru.
kenn dootu tal ku la moy jëkkër du faale jabar. Gor soo ne yaa ma yilif muy daw te naa du la jar, man mësuma xami jaam sax te daj nga gor.
Kon joxe ndox lu ko gën a màgg, sarax bu ko gën a màgg amul ci yow mi koy def ak nga defal ko
Bur Yàlla dal di rësal jantam ba bam jege leen, mu sulli koom ya géej yi takk ba fer.
ki fi jóge. Wax naa ne mën naa nekk ci anam yu bari, di séddale ndox nit ñi ñi di ko naan, sase ndox yi, biteelu Evian yi yëpp, màggal amee wala dara leen amee, wala ci jamonoy tàngoor, wala nga gis koo xam ne wóor na mar na, nga wut ndox jox ko.
Nga gis mar mar wow wax, gis waa ci ñaqam, gis waa jaanama jeex. Gis kuñ la xat bay yalkat kanam nga xëlëm,
Yooyu yëpp tiyaaba ju rëy rëy la. Ñu amul doole xëcc robinet nga xëccal leen tiwo yi fu ñu àggagul, ay sancaan nga xëccal leen ay tiwo, gas teen, gas forage.
mu bu nekk mu wër. Gis ku ñu xar ca yaari yoxoom,
Ku am robinet këram ba noppi amul doole fay ndox, ñu di ko coupé nga di ko fayal ndoxam moom, yooyu yëpp tiyaaba ju rëy la.
mu sar ca gannaaw ga téere jëf ya suuf Di soowoo 10,000
Ba ci sax janaaw yi, picc yi nga leen defal ndox sa kër fu ñuy naanee, loolu bul ko xeeb, tiyaaba ju
kuréel bu nekk malaaka yi ñëw dugal Buñ peese seen jëf ba saf ay wax nga daldi torox,
rëy rëy la. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci sarax yi gën Ci sarax yi gën mooy ngay saraxel nit ki ndox ku faatu.
buñ peese seen jëf nga daldi sawar.
Ci sarax yi gën, ba ko saxaab bi laajee ban sarax moo gën, dana ko sarax bi gën mooy joxe ndox. Kon joxe ndox mi ngi noonu. Gis nga sax waa àjjana bu ñuy sàkku waa sawara, bu ñuy sàkku waa àjjana xet leen, anna afiidu alayna minal maa'i la ñuy njëkk a wax. Kon joxe ndox ci jëf yi gën a bokk, jëf yi gën a màgg la bokk. Ku say bàkkaar bari nga bëgg ñu yëgal la ko, del joxe ndox. Ndax wér na ci xaddis na Yàlla jéggal na benn waaye ci ndox rek moom nandal ab xaj. Te ki doon def loolu kat ku bewoon la, ku nekkoon ci boppam la. Bu ñuy tukki yoon yi léeg-léeg nga gis ku mar lool ci biir oto bi, jënd ndox joxe ko nit ñi naan, loolu tiyaaba ju bare bare la. Kon ñu xam ne sarxee ndox dafa bokk ci tiyaaba yu mag yi. Kon mbokk yi, mën nañu yem fii ba jataay bi di ñëw ñu woy ak yéen. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.